Muy matchu Sénégal bi, à chaque fois dañuy faral di gis bu dara amee nit ñi di génn, score bi lii la, score bi lii la. Yooyu lee kàddu nag nga ko jàngatee ci li nga xamante ne tamit ba tey rek ci sëriñ si ñu ngi koy fësal ci réew mi.
Score bi lii la. Waaw. Ñaar mu am ci mu ànd ak jay mu nangu. Wala mu ànd ak jay mu njuy. Nga taxaw ñàkk jom nag ni sarax bi lañ defut. Te nag ñun sëriñ xoola lépp lu ñu wax ne jiñ ko sarax. Sarax bi lañ deful wala waxoon naa nañ def sarax bi rek ngay mujjee. Waaye sëñ bi li ngay mujjee ñëkki ko. La nga xamul nga noppi ca. Dégg nga wax ndax Yàlla moom moo la sañewaat ma nga taxaw ni lii la. Mu xëy soppi ko indi maa tayam te kenn du ci man dara. Maa tayum Yàlla ku ci man dara.
Kenn.
Kon balaa caag. Sëñ bi li nga man wala li nga moom. Dama koy bàyyeek yow. Rawatina nag ko toll Yàlla sunu borom bi la bind, koo xam ne ba mu lay bind tàgguwu la. Tàgguwu la. Waxoo ko fii laa bëgg a jaareek fii, moo seet moo la sàkkal ndey ak baay. Nga judd nag indi woo dara, manoo dara. Ñu lay sexal. Jug nga jug taxaw ñu naan la tette. Ba nga màgg. Léegi nag yow nga ne kooku nag moom yow am nga pexe yoo xam ne yow mën ngaa dévier ay waxam. Dévier ay waxam mooy ki nga xam ne gisoo ko. Ki nga xam ne dogalam fekke woo. Ki nga xam ne la mu nar xamoo. Tey nga taxaw ni lii mooy am, ñime Yàlla mënu ko weesu. Wallaahi borom baatin yaa ngi Sénégal gi fees tepp. Te xalaatuñ koo génne yu mel noonu ci seen ndax xam nañu Yàlla. Ndax Serigne Cheikh nee na. Bu doon utal Yàlla tur.
Waaw.
Sant. Njuy la koy sant.
Njuy, waaw, daa mën a njuy de.
Serigne Cheikh xaw de.
Wallaay dëgg la.
Bu doon utal sant. Njuy la koy sant.
Wallaay wax na dëgg.
Ndax nee na loo programme rek Te loo defewul ni nee na Yàlla du ko seetaan.
mu njuy la.
Seetaan na lu ko raw.
Wallaay dëgg la.
Nee na yàcc rek wóorul. Xam nga lu ñu war a wax. Encourager suñu gaynde yi ni leen football leen.
Football leen.
Waaw, nañ ñu jël solal ñu mooy Sénégal rek. Billaahi nee na bis nee naa mille lañ ñu dóor. Ana xam-xam ba.
Ana xam-xam ba.
Dara du fa feeñ.
Ñu bëri jàpp ne jamono ji ñuy wax di woote woo sëriñ, ay njabarkat la ñu gën a nduru que sëriñ, te bu ñu déggoo kàddu yi nga xamante ne mag ñi dañ nañ ko wax ne njabarkat dëggam mooy fenam.
Parce que même bu waxee mu tombe. Moom sax gëmewul wax ba.
Gëmewul wax ji.
Man tey fii ne mën naa wax mu tombe. Wallaahi du ma gëmee wax ja. Xam nga la gis nga tey. Bu tombewul ak ay yomb xam. Sunu mag ñi dañ daan xëy. Nga ñëw ñaan loo leen dara ñu ne la insha Allah dina baax. Boo ñëwee naan leen man de ba ma demee Mbàkke wala si man de ba ma àggee nangam, du la nangoo déglu.
Du la dégg.
Day mel ni ku la déggul. Parce que xam na Yàlla moo tax. Ndax bëggul ku bàkku.
Waaw.
Est-ce que dégg nga wax?
Bu baax.
Moo tax moom nag ci beñ a dugg ci bàkku boobu. Moo tax automatiquement day puus.
Waaw.
Du bëgg a dégg li ngay wax ndax lépp da lay delloo te xoolal lépp lu ñu def boo ñëwee ñu ne sàllaaw Yàlla suñu borom la rek, sàllaaw Yàlla la de rek. Comme yonent Yàlla Muhammad muy ngën di mbindeef. Ñu lay nettali xissa ñu ne la ba ñu ñëwee tey di xar di ko xarloo weer wa. Xoolal bis boobu la ko ci Yàlla def. Kii ngën di mbindeef di xayru xalxulaay di ngën di mbindeef. Xoolal la ko Yàlla yoon bis boobu. Kon xam nga ni yow ko doonoo dara. Ku Yàlla bu la Yàlla mayee mën a faj. May la lii, may la lii, sante ko te xam ne loolu métier la bu la Yàlla sol. Dégg nga wax bi? Ku ci nekk cër gis nga la góor ga naan. Bu la Yàlla mayee nga mën a mocc bopp mu sedd ci sens yi.
Waaw.
Sante ko Yàlla te xam ne la ngay tari nit mën na koo tari te du ko wéral. Kon daa am leneen lu Yàlla roof ci sa làmmiñ lu mu roof ci làmmiñu kii.
Dëgg la.
Tey nit ki mën na ñëw, exemple laa lay wax. Juróom-ñaari faatiha mooy mocc bopp. Pourtant yow mën nga koo def sa doom junni yoon te du bàyyi.
Cër yee yamut.
Nga gis nit léegi teg loxo. Benn faatiha balay àgg rek nga ci bopp bi commencé di sedd. Yàlla moo ko roof ci moom. Yàlla namm ci ni kii mooy wéral. Yàlla namm ci ni kii du wéral. Kon nañ bàyyi xel loolu lillaahi wa rasuli. Ñu bañ a vocaliser wu ci kàddu nit ñi. Ndax am na ci loo xam ne sa digganteeg sa boroom moo ci ëpp solo. Te sëriñ bi kenn ku ci nekk di nga dee wéet ak Yàlla sa boroom. Ah, bu dee lu mu ci mën a doon. Te ñun lenn moo ñu sonal sëriñ bi moo ko bis bu ne muy baatu buzz. Ji nga tey man ni may nawee journaliste mooy man métier ñun ma ne ay diw jàmbaar la, loolu muy buzz.
Ab sëriñ ci li nga nekk fexeel ba ñu la ciy tagg. Waaye man li ma jaaxal, duñu leen tagg ci lu ñu nekk, ci li leen tagg. Maara dee taali.
Maara dee taali. Maam Ali, muy kàddu waxtaan yu am solo. Xam naa ñu tëjee ak yow rek mooy li nga xamante ni suñu cheikh boobu noonu sénégalais xam ko, muy Ahmed Cissé, ci li nga xamante ne dal na ko ginnaaw kàddu yi nga xamante ne yëkkati woon na ko dal li nga xamante ne moo di diine. Ñu bëri nag di ñaan li nga xamante ni moo di njëggal ci li nga xamante ne nag jamono ji yoon tegu na ko loxo. Yan kàddu ngay wax ci li nga
Ba tey ñëw nga ci yërmande sénégalais. Ba tey.
Ba tey.
Sénégal dañu am yërmande.
Wallaay dëgg la.
Sëriñ bi, kaso kenn yéenewu ko kenn. Sénégal li nga gis nit def jéyee sax yàgg ci kaso nga léegi dañ ko war a bàyyi. Fàtte na la mu Parce que dafa am loo xam ne Yàlla moo koy mooñaale ak nit.
la mu defoon. Dëgg la.
Sëñ bi, kenn buggul kenn nekk ci xat-xat. Mais toujours la Sëriñ Touba waxoon mooy li ci nekk. Ku ci bàyyiwul teggi yoon, fii fan la rek ngay mucc.
Wallaay dëgg la.
Ab yoon boo ci nekkee bëgg a sori, da ngay jaar ci yoon bu jub. Lu la faqastal da nga naan ndogalu Yàlla.
Ndogalu Yàlla.
Wóor na la ne yaa ngi ci yoon. Waaye boo bëggee jàdd nag, sëriñ bi, loo fa dajal nag bu ko teg Yàlla, ndax yaa bàyyi yoon bi, da ngay bëtt ñag bi. Kuy bëtt ñag nag lu ne xaj na ci ñag bi. Lii rek la Ahmad Cissé, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Suñu borom teg ko loxo. Waaye njortu naa ne bu génnaatee dina bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax, ndax man lenn laa ko nawee. Coow li yëpp doo dégg kenn ko taxaw ne garab bi ma jox baaxul moom.
Baaxul.
Ah, dégguma ko de. Xaw ma yow dégg ko mu déet.
Non, non.
Man kay wax yi rek laay dégg, te garab yaa ngi dem de.
Mi ngi dem kay.
Waa léegi lu tax toujours ci garab yi? Parce que la muy def baax na, kon bu ca yemoon lu mu bëgg lépp dina ko am. Man lii laa koy ñaan fii.
Lii nga koy ñaanal fii. Li nga xamante ne aussi du ñàkk tamit ñu wax ko rek ba tey ci li nga xamante ni jota waxtaanu Ahmed Cissé moo ko indi. Tey ñu toll jamono joo xamante ne cheikh bi, fi jamono toll, waxtaan bi yépp ci waxtaanu góor ak jigéen la. Sénégalais yi dañoo jël seen lépp vocalisé wu ko ci jigéen. Problème bu am lu mu réeree rek, bu ñu demee ba si bi dañ ne jigéen a ngi ci biir. Bu ñu tollee foofu.
Maanaam ci waxin yi la. Sëñ bi, bu njëkk ñun ñoo tane sunu maam yi de. Ah, sunu maam yi mës nga gis ko ci am benn jabar, ñeent rek.
Ñeent lañ daan am kay.
Kon kenn bañu ko. Ñun nag, ñun li war a féete suuf la ñu féete kaw. Dafa am loo xam ni sutura la. Tey ñun sunuy papa, sunuy maam takk nañ soxna yoo xam ne yow doo ko takk. Kenn bañu leen. Waa góor bu bëggul jigéen lu muy bëgg?
Ah, moo jaaxal ñëpp.
Mais dafa am foo ci war a yem, te li war a yem ci néeg bi, ci néeg bi la warta génn ci biti. Toujours li ci néeg bi bu génnee ci biti rek jur polémique. Ndax waxu biir néeg du waxu marché.
Wallaay dëgg.
Bëri na lu nit kaa moo la de. Bëri na kilifa lu muy wax ak soxnaam, bu génnee ci bunt néeg musiba am de. Ah, bëri na kilifa guddi lu muy wax ak soxnaam, bu génnee ci bunt néeg musiba am.
Wallaay dëgg.
Parce que loo gis ci àdduna am na frontière.
Am na frontière.
Sunu mag ñee ko gënoon a bëgg, mais dañ ci àndoon ak kersa. Ngay gis koo xam ne bu génnee lal basaam sax ci kii, ñeenti soxna yëpp dañ ko daan wër. Te doom yi daan ci jàngee, te doo gis ñu def leneen. Mais léegi yow dañ koy wax ba boo xoolee nit ak nit toog sax, sa xel dem ca la kooku waxoon, day dëkk day commencé di yàqu. Parce que damay naan da ngay toog ak sa doom seetaan loo xam ne da ngay rus. Parce que sa doom day siggi xool la te doo xam noo koy delloo xool boobu. Loolu da yàqu pénc. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Jërë ngeen jëf Cheikh.
Xam-xam bu ñuy jàng la wala lu ñu xamante ne rek nit a koy jug rek ñëw def ko, te bu ñu xoolee jamono ji ñu koy jaay bëri na, muy garabu ngóora.
Parce que xam nga lu tax?
Lu tax?
Dafa am lu jur lu ko def te ñoom xamuñu ko.
Muy?
Ki nga xam ne waxuma la day gis jigéen dem di foog boppam, kooku jàmm jaru, jàmm dalu ko. Da ngay xool li koy foloo lu mu. Am na ñoo xam ne jigéen ko waxuñu dara de.
Waaw.
Foo ak seen bopp rek.
Musiba la.
Te bañ na ko ba loo wax góor ak jigéen. Léegi nga bàyyi fi jigéen di dem ci duus ba. Te boo ko deful doo am jàmm, te boo paree réccu ko. Kon am na luy raam loo xam ne moo lay jàmm te xamoo loolu lan la. Dindil ndëg ba sànni te ne ci jàmm. Te xam ne garab yi ku ko ci continuer, dina am niveau boo xam ne dajale li ñuy jaay yëpp naan dara. Parce que góor nag sidit la.
Sidit.
Nañ ci bàyyi xel.
Nañ ci bàyyi xel, Maam Ali, muy kàddu yu am solo yoo xamante ne seqoon nañu ko Abdoulaye Diop Khass fii ci Sénégal Buzz 221. Xam naa dañu lay bàyyi rek nga joxe dernière kàddu yi rek ñu daal di
Jërëjëf, di kontaan loolu, macha Allah. Di santaat Yàlla, di julli ci yonent bi, di ñaan suñu réew mi Yàlla def fi jàmm.
Amin, amin.
Di ñaan Yàlla jàmmal suñu équipe bi. Bala jël di uti Yàlla defal leen ci lu kawe seen njort.
Amin, amin.
Barke yonent bi.
Sallallahu alayhi wa
Di ñaan réew mi Yàlla def fi jàmm, boole xol yi la ma Abdoul Aziz Dabakh daan wax, nañu tàppee xol yi.
Micro.
Te xam ni yéene taxul nit, yéene nit lu bon taxul mu dal ko, yéene nit lu baax taxul mu dal ko, mais yéene lu baax dana tax a am jàmm. Sëriñ Abdou Lahad Mbacké nee na xaw mu ci dara de moom, waaye wóor na ko ni yéene nit jàmm dana tax même bu amul jàmm Yàlla dina la jàmmal.
Dëgg la.
Baye Niass teg ci ni boo joxe ñee nit benn baaraam, nee na benn nga ko joxoñ, waaye ñett yëpp sa kaw la Nee na bu dee lu baax la ci moom, bu dee lu bon noonu.
Sa kaw la jëm.
Kon lu waay def nit ki rek sa kaw la jëm. Kon nañu baaxal. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax ci jàkkaarloog yéen, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.